Xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo fiy jëlee?
Lu ma fiy jële ci dëkk bi?
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nag, loo xam ne lislaam nangu ko moom. Waaw, mooy borom xam rek.
Lan?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla
Damaa laaj, da ngay tontu de. Non, non, damaa laaj.
Loolu mu ma see jaar.
Non, mais damaa laaj, da ngay tontu.
Barki sëñ Bamba.
Mais tontu woo sama question.
Waaw.
Boo amoon benn baat ci réew mi.
Non, maanaam mooy Góor buy jigéen jigéen lu.
Ok.
Waaw, loolu baaxul quoi. Day delloo suñu dëkk ginnaaw.
Boo daal Boo amoon daal benn baat ci réew mi, loolu nga fiy jëlee.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu laa fi jëlee quoi.
D'accord. Ténor yi, mbër yi nekk ci kaw, yi nekk au sommet, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëreeg moom?
Actuellement nii nii nii.
Ténor yi ñu nekk ci kaw, mbër yi nekk au sommet, koo xam ne da nga koy xool rek des fois sa xel di ngay jeneer, un jour arbitre génn seen diggante rek ngeen war a roofoo yaak moom.
Bëri nañ.
Jox ma ci kenn.
Ku ci mel ni Balla Gaye, da ngay rêvé bëre ak moom.
Balla Gaye 2.
Waaw, parce que day bëre.
Te nangu nga ni moo dàq bëri Sénégal, mais da ngay rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw, parce que man damaa mën a bëre, moo tax ku mën a bëre kay da ngay bëgg ku mën a bëre. Looloo tax.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, attention, 12 ans à gauche, Balla Gaye 2 à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu, 12 ans dóor na, Balla Gaye 2 dóor na, ñu ngi bëree.
Waaw, loolu moom dama koy rêve, bëgg naa ko tamit.
Ok, te yaa ngi liggéey lu la koy may.
Maa ngi liggéey lu mooy may loolu, bëgg naa ko trop wax dëgg Yàlla, parce que tamit Balla Gaye tamit bu muy nekk ci suuf, mag ñi nekk ci kaw, loolu doon rêvé.
Dafa am fu mu jógee.
Waaw.
Balla Gaye ñëwul rek am 10 combats, dafa ñëw jóge ci premier combat, deuxième, troisième.
Waaw si.
Noonu la fa demee.
Loolu la doon rêvé moom tamit.
Te dem na ba nekk ko.
Di ko suturaal bu mu nekk ci loolu. Kon tamit ñun ñi ne ci suuf, loolu lañ mën di rêvé.
Ah ouais.
Waaw, si ñoom la ñuy xool rek, ñoom ñoo ñuy jàngal.
Dëggantaan.
Waaw.
Mais mbër, pour ñu ñëw ci dernière partie bi, yaa ngi buuna yëmbal Kër Massar, mais est-ce que gis nga fi relève, gis nga fi ñoo xam ne war nañ mën a téye làmb ji seeni loxo un jour?
Waaw, bëri na fi kay. Comme mën na téye làmb ji bu baax a baax a baax.
Comme ñan?
Ñu ngi fi. Duñ jeex.
Ñan nga gis? Ñan nga gis?
Cobra mu ngi fi.
Cobra 2 bu Pikine.
Waaw, sama doomu nday la. Kooku mën naa téye làmb ji ci loxo.
Ça c'est clair. Ak kan?
Petit Niang mu ngi fi.
Petit Niang, Petit Niang bu Mansour Mbaye.
Waaw. Suma rak góoru Kumba Gawlo mu ngi fi.
Góoru Gawlo.
Waaw.
Mbëru njaago yi.
Waaw, mu ngi fi, mën naa téye lu ne. Waaw, Mamor bu Faas mu ngi fi.
Mamor doomu Fass.
Waaw.
Daaw dafa signé lu am solo.
Waaw. Feu Rouge mu ngi fi.
Feu Rouge man Chaka.
Waaw.
Ok.
Sunjata mu ngi fi, Double Tyson mu ngi fi.
Double Tyson bu Gambie.
Waaw.
Te Double Tyson moom kenn xamul Sénégalais la, kenn xamul Gambien. Double Tyson mënoon ñëw fii samp nag.
Passe partout la.
Bu Double Tyson boo laajee ñu ne la mii Kaolack, nga laaj suba ñu ne la mii Gambie. Moo tax fii Dakar fii nii gars yi ni ñu ko war a xamee, xamee wuñ ko noonu.
Non, passe partout la, Double Tyson passe partout la, fépp lay dugg di génn.
Sunjata kër bi.
Waaw, Sunjata, waaw.
Sunjata.
Suma xarit.
Entraîné.
Feu Rouge sama lonko. Xam nga Igri Bosco Sow, maa leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barki Serigne Touba, dañoo sonn ci man quoi. Waaw, di sant sama coach Pathé.
Pathé.
Lamine Ndiaye.
Pathé.
Xam nga Demba Marigo, ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu baax.
Dëggantaan.
Waaw, leen wax ne Igri bi ñëpp a bokk ndey bokk baay.
Ñëpp war a bokk ndey bokk baay.
Billaahi.
Normalement, normalement.
Oui.
Mais est-ce que yaa ngi fàttaliku aussi victoire bi la gën a neex ci say victoire? Mën nga cee dellu si?
Victoire bu ma gën a neex suma victoire?
Waaw, mbapat ba arène, jour boo xam ne da nga génn dem bëre daan, victoire bi dikkee la mbégte boo xam ne mënoo koo fàtte ba tey ji may wax ak yow.
Waaw, maa ngi Mamor bokk na ci, ah.
Sa diggante ak Mamor doomu Fass.
Waaw.
Parce que boobu da nga jóge ci défaite, sa diggante ak Pape Trace, sa benn défaite bi nga am ci mbapat, nga jël Mamor.
Ma jël Mamor, waaw.
Combat bi amoon coow.
Waaw, amoon na coow moom, wax dëgg Yàlla, loolu moo tax.
Ok, boobu moo la gën a neex say victoire.
Moo gën a neex, waaw, bokk na si ma gën a neex.
Mais booy imaginer défaite bi la gën a metti ci sa carrière, défaite boo xam ne jour boobu da nga ñibbisi, rongoñ tuuru, xol fees dell, nga am problème pour gérer ko, défaite ban la? Ban défaite moo la gën a metti ci sa carrière?
Maa ngel jonn ci la bokk, ah.
Ngel Joon.
Maa ngel jonn ci la bokk.
Boobu moo la gën a metti sa carrière.
Waaw, moo gën a métti moom, wax dëgg.
Ba tey ji mënoo ko fàtte.
Tey jii nii, waaw.
Kon ça veut dire que ne yaa ngi rêvé retour.
Maa ngi rêve retour bu wér kay. Non, maa ngi ñëw man kay, egsi naa, maa ngi ci kaw gaay de.
Yaa ngi seen kaw.
Maa la wax lii.
Mais lamb simple bi, saison daaw booy, ñaata nga raflé?
Non, saison bi daaw bii moom neexul quoi.
Non, non, bële non, bii moom catastrophe.
Waaw.
2020 bi moom catastrophe nucléaire kay, Yàlla na ma Yàlla jégal.
Waaw, fii kay di ñaan suñu borom Ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee fi mbas mi quoi, sonal na jaam ñu trop.
kay beneen affaire la bi kay, li fi ne Yàlla na fi jógee rek. Wóor na Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Corona bi Yàlla na fi jógee ak jàmm.
Dara doxatul fi mu toll nii.
Sans blague.
Liggéeykat yeeg bërekat yeeg ñëpp tout.
Liggéey yëpp la bloqué.
Lépp la bloqué.
Yëpp la bloqué. Mais saison bii bële passé laa la wax, ñaata nga raflé?
Non, li ma rappelé bëri na, man maa tax di calculer sax tournoi yi ma jël nii.
Mënoo ko.
Billaahi, dama koy sax fàtte. Man su ma bëree ba foofu rek fàtte naa ko, maa ngi li jël beneen dëkk ma demaat.
Waaw, mais nag booy dinaa xaw a dugg tuuti sa vie privée. Est-ce que yaa ngi investir?
Waaw, Pour l'instant nii nii.
Waaw.
Waaw, maa ngi ci kaw moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, foog nga investir de, parce que man dañuy waxtaan.
Non, maa ngi investir moom.
Man mbër lutte avec simple yi bëri na ci ñoo xam ne dañuy waxtaan, mais des fois bu ñu demee ba benn instant dama naan rak: est-ce que yaa ngi investir? Des fois am ku ma ne: ah, grand bi, man de jënd naa terrain fële. Waaw, maa ngi tabax ñaari néeg parce que maire bi ci location la nekk. Des fois ma déggante nit mu ne ma: ah, grand bi, man de am na loo xam ne waaw. Mais man j'aime ça quoi, parce que du ma ne làmb day wor, mais life bi ci boppam day wor. Des fois affaire yi day marché marché, jékki-jékki doo retournement de situation am, doo comprendre nu mu demee. Te am na yenn difficulté yooyu nekk, des fois pour nga génn ci day jafe. Donc bi ngay am da ciy baax nga jël investir dara.
Waaw, loolu la. Non, ñu ngi ci kaw moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi investir parce que li ñuy liggéey duñ ko yàq daal.
Voilà.
Parce que tamit tey day neex, suba mu naqari. Waaw, loolu moo waral dañuy investir bu baax a baax.
Ok, mais benn instant dama naan tey dama ñëw fekk la sa koñ, fekk la sa gaale, relax. Ku la gis ni xam na ne taxoo suuf, kon jóge woo contact, jóge woo salle musculation. Tey fii laa la fekk, ñëw séq ak yow question réponse. Mais sunu émission tey, premier épisode bi tey fii lay yem. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di bëggee ñëpp, waaw, di la siyaaraat yow bu baax, waaw, di la ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko ñaanal suma waa koñ, waa tuur bi ñëpp, waaw, xale, mag, ndaw, ñëpp maa ngi ñaanal jàmm ak salaam. Di sant nag sama jigéen ñi laa njëkk a sant ba pare, ci mel ni sama mag ji Xuja Jéen, xam nga, Biti Njaay, xam nga, ndey, waaw, dëgg Yàlla dañ ma raxoo quoi, Xuja nday xawlat bu nekk ci biir kër gi di togg sama regroupement, grand papa Ndiaye, ma amee combat bu taxew am jàmm, ñu yëkkati ay ginaaram di ma jox, sonn si man, sama lonko Pafal, suma waay la, suma xarit la. Waaw, ndey tuuti tamit maa ngi koy siyaar bu baax, ndey tuuti maa ngi leen di siyaar bu wér wér. Di sant nag Cheikh Noble Eumeu Sène, maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que su ma amee combat du am jàmm, day bàyyi njabootam ak jabaram yëpp ànd ak man ci diini 4 heures du matin, heure bu ne jël moto mi sol ci essence, xam nga, dem ak man fu ne, sonn ci man ba làmb ji fekk làmb ji jàllul du am jàmm. Xam nga, doomu ndey Ousmane Ndiol tamit, xam nga, di ko béggee bu wér. Maanaam di sant ñëpp sama koñ, fàttewuma kenn, di sant see xéewal bu baax a baax, ñoom iyo, xam nga, Alaaji Baara, maa ngi sant.
Iyo ancien mbër.
Waaw, iyo, waaw.
Actuellement mi ngi yor boutique fii di jaay ay clous.
Mu yor boutique di jaay foofu, waaw, ñoom Naar Baye Daaru.
Naar aussi ay clous lay jaay.
Waaw, di sant sama grand tonnerre, di sant ñu, di sant Assane Diop Kinkaayre, ñoom Pape Gueye, ñoom Matar Ndiaye, xam nga, sant sama grand Góor Fall. Waaw, di leen bëggee bu baax sama boy yi toog, xam nga, ñoom Sóora Abdou Fall, ñoom Bàcc, xam nga, ak sama kàccoor gi toog.
Mooy mafia bi.
Waaw, Vieux Fall, bébé am, maa ngi koy bëggee bu wér. John Sina Ahmed, sant sama grand usine tamit, jàpp nañ affaire bu baax, dëgg Yàlla.
Bébé am gàllem lañ nekk nii.
Gàlle am, gàlle bébé lañ nekk nii. Waaw, barke Seydina xam. Di sant nag sama benn doomu ndey Aba Gueye, sama booy nekk ci koñ, ñoom Pa Omar, xam nga, ñoom Xaadim Mbóoj, Xuja Jéen, maa leen di bëggee, ñoom Cekka, ñoom ñëpp, ñoom Nday Njaay, ma fàttewuma kenn, sama longo bi, sama Baay Faal bi Xalil, maa ngi koy siyaar di ko bëggee, Omar Njaay maa ngi koy siyaar di ko bëggee, ñoom Góor Lamine, ñoom Petit Moussa, xam nga, gaa yëpp maa leen di siyaaraat bu baax, ñoom laay galgal, xam nga, ñoom Max Mbargane.
Max Mbargane numéro 2.
Waaw, booy Waalo, xam nga, ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, Idi Diaw champion bu mag la, barke sëñ Ba, maa leen di bëggee ñoom ñëpp, ñoom Baye Serigne, maa ngi siyaar ñëpp, Zal Cuun, Sóora, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax. Sóora Cuun maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, ñoom Zal, ñoom Booy Maoda, ñoom Keba, Ahmed Gueye, gaa yëpp maa leen di bëggee bu wér, di bëggee nag tuyau bi cat ba cat, di nuyu sama papa Alaaji Njaay bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, di bëggee ñëpp, di siyaare, di nuyu sama benn doomu ndey nag Moussa Ndiaye, muy Touba, di ko bëggee bu baax ak soxnaam, nuyu sama yaay foofu mère Fat Dieng, di ko bëggee, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tawféex. Waaw, di nuyu ñëpp, tuyau bi cat ba cat.
Ñëpp kay boo nañ ñëpp rek, ñëpp dugg nañu Waaw, li gars yi naan li, waaw, li duuf ci nag li xajul ci cin bi, mais affaire yi dañ koy dagg-daggee rek, mooy loolu.
génn. Loolu yaa ma gën a Waaw.
Waaw, dans la jàmm.
Waaw, di siyaar Cobra nag, di ko ñaanal tawféex.
Cobra 2.
Jàmm ak salaam ak Pakala bu Lamsaar. Waaw, di siyaar nag sama waay, maa ngi koy nuyu, barke Seydina Muhammad, Balla Gaye Junior.
Balla Gaye Junior kan take.
Waaw, ku sonn si man la, barke Seydina Muhammad, mbër la, mais lu nit doom defal doomu aadama daf ma koy defal. Lépp lu ma ko ne lii laa bëgg, du am jàmm te defu ko. Te mënoon na ne kii mbër la, mooy mbër. Mais di ko ñaanal tawféex, gudd fan ak wér. Yàlla mooy ko njaboot gu barke li muy liggéey, Yàlla defal ko ci xéwal gu yaatoo yaatu. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko bëgge bu baax, di nuyu Paul bu jàmm gën si Mbaaw, ñoom Sidi bu jàmm gën si Mbaaw.
Léopold.
Waaw, Léopold. Xam nga, Feu Rouge, Sunjata, Double Tyson, Grand Paté, Lamine Ndiaye, Demba Marigo. Maa ngi siyaar ñëpp, nuyu sama coach El Hadj Sall Sayer. Ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax, ñoom Kumbis, xam nga, su banne gaa yëpp maa leen di bëggee, di leen siyaaraat bu baax a baax. Waaw, barke sëñ Ba.
Jaajëfatee. Di leen wax juste que ne sama gars yi, c'était avec 12 ans. Mi ngi nii, 12 ans bu buum, 12 ans bu woon Pikine mbooloo, 12 ans actuellement Bu Bosco Sow mi ngi nii. Ah, mbër mi laaj na nag ñi mu war a mën a bëreel, mais tey gaaleem nañ ko fekk. Gis ngeen mi ngi nii relax. Waaw, waajalaat leneen rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ziar ziaraat sama gars yi, jaa ngeen jëf.